Ngeen jëf mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax ni ñu ko baaxoo di ànd ak yéen saa su ne ci Sénégal 7. Ça nous fait toujours plaisir di ànd ak yéen ci actualité, rawatina lépp loo xamante ni rek réew mi la soxal, nu ci ànd ak yéen. Tey nag nu fas yéene amal leen benn jotaay waxtaanee li nga xamante ni moo gën a fës ci actualité réew mi, di ci dalal sunu gan gu am solo nga xamante ni dundu guléet mu ñëw ci kër gi, bokk ci kër gi, muy ki nga xamante ne mooy Alaaji Rafet, patriote bu mag bi. As, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Madiaw, maa ngi lay fay, di nuyu waa kër gi, di nuyu sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. Aussi di nuyu madame Ndiaye ndey seen ak borom këram, ñu nuyu ñëpp daal, di nuyu tamit sama soxna Aji la grand vaillante, sa xarit.
Sama waay, sama xarit.
Waaw, di nuyu daal sénégalais yëpp daal.
Ndeysaan, jërëjëf ci nuyoo bu am solo bi. As, nu koy tàmbalee rek actualité. Ku ne xam na ni Alaaji Rafet bi nu ko noppee gis ci casquette bi nga xamante ni moom la soloon, Sénégal yëpp xamee ko, dañu ko xamee léegi muy politique, bokk ci patriote Pastef, des patriotes, bokk ci loolu, fës ci tamit aussi. Jamono yi ku ne xam na li nga xamante ne moo xew gannaaw le 8 bi nga xamante ni moom la président PM Ousmane Sonko woote woon nag fële ca fële stade ba. Loolu nag wax jooj ki jour boobu am lu bare lu mu jur, ndax dafa wax ni avant le 8, pendant le 8, après le 8. Nu gis ni boo jàngatee li xew après le 8, di nga xam li nga xamante ni moom la doon junj. Sénégalais yu bare jàpp ni démonstration de force la doon def, da doon wane dooleem, am na ku mu doon wan dooleem, am na lu mu dégg loo xamante ne moo tax mu woote le 8. Bi le 8 jàllee, ci la ñu tàmbalee gis ay mbir yoo xamante ni ci la ñu xam ni la mu doon wax lii la. Lan nga jàpp ni moo waral le 8 mu woote ko, ak li nga xamante ni xew na après le 8, ban jàngat nga ciy def?
Waaw, non, li ma ciy def rek mooy président Sonko, maa ngi koy nuyu, di nuyu soxnaam bu baax bi aw buru këram, di nuyu yaayam, mère Khady Ngom, di ko ñaanal mu gudd fan. Ousmane dafa nekk nit koo xam ni wax dëgg Yàlla, xëy na am na loo xam ne dencoon na ko lu yàgg, parce que góor la, waxu ko woon di ko di si teg bëtam. Xëy na bi mu demee ba nga xam ni xëy na mënatu ko téye tamit, xam nga nit ki booy wax ak nit day fekk li ngay wax ak nit ki mu mën koo dégg. Mais moom dafa wax ci biir, wax ñi mu war a waxal, wax ak ki mu war a waxal. Xëy na ka mu war a waxal tamit déggul la mu ko wax. Moo tax mu njëkk a def sortie junj. Defaat sortie mooy le 8.
Ngay ki mu war a waxal déggul li mu ko wax.
Waaw, déggul lu mu wax.
Ça veut dire que da ngay dëggal li sa yenn sénégalais yi di wax.
Waaw.
Malentendu day am seen diggante ci ay xëccoo ay kaddu ñoom ñaar.
Waaw, xam nga Ousmane moom du xëccoo, ndax ki ngay xëccool mooy da ngay yem ak moom dayoo. Te Ousmane ki nga xam ni tey moo la abal bët. Waaw, lépp loo mën tey ak maqaama bu la Yàlla may, Yàlla ak moom a tax, kon kooku du xëccoo.
Kon ça veut dire que ni ku la abal bët fu ko neex lay xoolee, loolu nga bëgg a wax, président kii?
Non, du loolu, du loolu sax, parce que Ousmane du genre boobu dala abal bët rek xoolal kii fi nga ko jëlee ak sax fi ma koy waxee bokkul. Parce que Ousmane dafa nekk nit koo xam ni nguur da koo soxalul, parce que tey bu demee bay ñafe bay xeex wala mu bëgg a yore Sénégal rek, da koo teg ci bëgg a dimbali waa Sénégal, sénégalais yi. Gis tamit li fi nekkoon muy loo xam ni tamit jëmalewul réew mi kanam. Waaw, mu xar tànk tubayam dugg ci, xam nga, pour dindi fi loolu li nga xam ni nekkoon na fi te ki ko fi defoon dem. Bi loolu weesoo aussi, mu jël koo xam ni bon, am na ci moom yaakaar, am na ci moom kóolute goo xam ni ëllëg du ko wor, wala lépp lu muy xeex ñoom ñaar ñoo koy xeex. Kooku xëy na li Ousmane bëggoon moom moo ko teggi, xam ma teg ko feneen.
Kan moo teggi li Ousmane bëggoon?
Non, ki mu fi teg, ki mu fi teg.
Mais El Hadj tamit aussi, El Hadj, Pastef, waa Pastef ñu bëri réaction bi lu am. Dégg nañu tell rek ne damm na. Jàpp ngeen ni war dafa am?
Non, war dafa am, parce que xam nga lu tax war am? Parce que man defe naa ni Ousmane, man mii ci Alaaji nga xam ni tuddantuwuñu doom sax, xëy na bi mu ko xamee yàggul. Man tey képp kuy noonu Ousmane dama lay sori. Ñaata nit laa xulool?
Ñaata nit ñoo ma dépassé ngir Ousmane? Parce que man, képp ku bañ Ousmane rek, bañ naa la. Képp ku noonu Ousmane rek, noonu naa la. Parce que képp koo xam ne noonu nga Ousmane rek, naa féq nga. Kon na ma du ma woote ni man damay dund ci Ousmane ba pare di jël ay noonam, di gisee ak ay noonam, jël ay noonam di leen jàppal tànk.
Ni ngeen ko waxee ay Ay alliés lañu yoo xamante ni mouvement Diomaye président dañu ci bokk, def ci seen doole.
Ay noonam ni.
Ku ci mel ne Diomaye, dégg nga li mu wax, li tax mu fal ki nga xamante ni mooy Mimi Touré mooy dafa muyee la mayo ci jamono ji nga xamante ni moom lañ ko doon fale. Donc loolu tamit aussi, bul jàpp ni ay noonu Diomaye lañu. Mimi kañ la doon noonu Diomaye?
Non, ay noonam nañu sax, parce que politique saltewul, léegi la salte. Mais ñee politique wuñu, dañoo bañ Ousmane Sonko, dañu koo bañ, da leen di déranger, dañu koo bañ parce que Ousmane politique bi dafa metti. Parce que bu nekkee politique bi dañuy kaf, ku mel ni Senghor wala Abdou Diouf wala kii Laay Njombar, xam nga, kaf ak ree. Mais kii ñii ñoom dañoo bañ Sonko, dañu ko mënuñu ko digérer. Tey bu ñu sañoon tey du dund. Tey bu ñu sañoon fi mu nekk Sonko sax, man dama ko gën a fan parce que mënoon naa bu ko neexoon sa gedd wala mu bàyyi, mais chaque jour mi ngi seen biir di xaar nag ba ñu dàq ko, parce que loolu ñu bëri loolu la ñu bëgg. Waaw, di la wax daal, dañu xoolaat xel yi, fecc li kóllëre, parce que kóllëre moom képp ku ko dagg rek, Yàlla dalay dagg, te dara jaru ko fi. Parce que Sonko jàmm rek la leen yéene. Xam nga, lu baax rek la leen yéene. Loolu la daal, di xoolaat suñu bopp daal.
D'accord. Cheikh Bara Ndiaye, kàddu yi nga xamante ne démb yëkkati na ko ngir ni président Diomaye moo ko yëkkati, di kàddu yoo xamante ni sax ñu bare ci Pastef dana ko weddi, gëmuñu ko. Muy wax na ni Diomaye wax na ni du dellu ci gannaaw ci pal gi nga xamante ni palo na ko Mimi Touré, waaye tamit aussi di dànkaaf rek ñi nga xamante ni waaye mooy waa Pastef, di bureau politique bi nga xamante ni demoon nañ fa ngir digganteem ak ki nga xamante ni mooy Sonko, di feddale ni moom mooy Sonko, Sonko mooy moom toujours. Donc ba noppi, Cheikh Bara sama ci ay waxam nee na Diomaye wax na ni Sonko respecté wu ko, du déglu ay ndigalam ak yooyu. Kaddu yoo xamante ni daal dégg démb dégg nañ ko mu génne ko ci ki nga xamante ne mooy président Diomaye. Yéen tamit ñu ci bare ñii gëm ko, ñii weddi ko. Kaddu yooyu ndax jàpp nga ni war na mën génn ci làmminu président?
Waaw, non, Cheikh Bara dafa yaru ba pare, ku bëgg Ousmane Sonko la, ba pare du tàyyi ci kenn. Man chaque jour maa ngi ko sëñ Bara, te xam naa ni lépp lu mu wax rek jëlee na ko fu leer, jëlee na ko foo xam ni fu dëggu la. Parce que ku day ni président Cheikh Bara du tëb tëb rek attaqué ko. Kon lépp lu mu wax ci moom rek am na. Parce que am na wax yoo xam ne amul sens. Ay diw dàqumaa jàng wala diw, loolu bu duggee rek am na leneen luy dugg ci xolu Waaw.
Kaddu googu tamit ñu ngi koy wax. Waaw, mais est-ce que ay kaddu président Diomaye la?
Non, mais kàddoom la, parce que sëñ Bara lépp lu mu la wax rek xam nga.
Mais fan lay jëlee yooyu information, sëñ Bara?
Du fi umpee dara. Segam nafa danaan dugg ci néegam sa am lu mu def mu génn, te muy seete ba seet dëgg la. Moo na ne fii Sénégal la léegi dara dootu fi ubbi umpee. En tout cas daal, li ma koy digal rek mooy moom Diomaye da xoolaat boppam, xam ni xar la.
Xam ni?
Xar.
Maanaam?
Waaw, xar la, dafa war a ànd ak moroomi xaram yi.
Ok.
Waaye nag xar boo xam ni tamit da ngaa bàyyi xar yi nga ni da ngay ànd ak ay bukki moom, parce que loolu dañu koy bañal bukki yi lekk.
Ñan nga tudde bukki?
Waaw, ñun bañuñu ko, parce que képp ku bëgg Ousmane Sonko rek bëgg nañ la. Waaye nag boo gisee ñu koy wax lii rek, lañ daan wax Macky Sall. Macky Sall lañ daan toog naan ko lii wàññeeku, lii ak lii. Kon nag dafa war a toogaat dëglu. Xam nga moo gën, parce que boo demee ba sa mbokk yi yow sax am ñu génn di mer. Kon nag nga xoolaat sa bopp, seeti sa mag, sa frère, ngeen waxtaan. Xam nga loolu moo am solo daal.
Ndax teelul ci waa Pastef ñu commencé génn di am ay kaddu yu ñaaw yu ñuy bind ci page am, di publier ay photom yoo xam te ne ay photo yu yàggu la, di dindi warma le président de la République du Sénégal, muy ku nu war a jox cër?
Ndax loolu jàppoon ne lu teel la tamit aussi, ndax Pastef ñu ci bari dégg nañu teel rek, ñoom ñëpp jugandoo commencé attaquer président bi. Te Diomaye wax na ni ci li Cheikh Bara Ndiaye wax, moom ak Sonko ñu ngi wéy di wootante téléphone, di déggante. Ndax bu fekkente ni combine la tey, am na ñu naan combine la, am na ñu naan jeu politique la ñuy def. Tey loolu yëpp bu ci amee, ndax waa Pastef nii nu ci taxawee après boo lëgee gàcce doom wala wax yi nga xamante ni yéen a koy wax, ndax yéen ñu ci bare jàpp ngeen trahison dafa am?
Waaw, non, man moom digaluma kenn ngay wax wax ju ñaaw wala wax ju bon daal, parce que nit ki mën ngaa wax sa jël kaani dugal ko ci bëtu nit te doo ko ci wax wax ju bon, parce que waxu dëgg dëgg bu jib rek moo ëpp doole ay saagaak wala ay wax yi daal. Bëgg naa lépp lu ñuy wax daal ñu wax ko ci sutura, mais lii gëwuma ni commune la quoi, mënul doon commune. Mënul wor am na ci biir.
War am na ci biir.
Du commune quoi, parce que commune mën ngaa commune, mais man commune du ma ci boole nga jël samay noon, xam nga, di leen favoriser. Lépp loo xam ni am na, parce que dégg naa am na ñoo xam ni rapport bi, xam nga, am na loo xam ne jël nañ ko. Bon.
Wàllu rapport boobu nga xamante ni Diomaye mi ngi mel ne koy défendre Mimi, di wax ni IGE rapport boobu Macky Sall moo ko commandité.
Waaw, xam nga Sonko lépp lu mu génne rek am na fu mu ko teg fu leer, parce que Sonko xol bu rafet la yor, xam nga, mais nag dafa am loo xam ne du ci maslaa ak doomu aadama. Kon nag rapport boobu lu am la. Waaw, Sonko man dama ko gëm, lépp lu mu wax rek dama koy gëm. En tout cas daal moom moo xam. Moom Mimi, bon, kenn séparé wu leen, bu ko neexee na ànd ak moom.
Silence.
Li nga xam ne yoon aussi te ko see teg, xam nga, dañ ko teg ci yoon aussi, fekkee loolu dëgg la aussi.
D'accord, silence bi nga xamante ni boobu ak léegi moom la PM def na ko, yow ci yàbbi ci yëf yi, kenn xamul bu position la ci taxawee. Ndax le 29 bi muy wootee, le 28 bi muy wootee Grand Théâtre ci lay wax, wala bokk jàpp nga ni mu noppi ci moo gën? Lan nga ci jàpp yow?
Non, xam nga moom président Sonko moom lépp lu mu denc rek du ko, lépp lu nekk ci xolam du ko mën a denc. Parce que chaque jour day wax ak patriote yi. Parce que moomul boppam. Te Pastef, man mii di wax dama am sama carte membre depuis 3 ans. Kon nag lépp loo xam ne am na, war na génn leeral ko patriote yi. Bu neexee mu wax ko, bu naqaree mu wax ko. Xam nga, parce que Pastef ñun ñëpp ko bokk. Te am naa yaakaar ni lépp loo xam ni am na, moom dina génn, parce que dina setal boppam. Waaw, dina setal boppam.
Jàpp ngeen daal le 28 dina wax.
Le 28, waaw. Waaye te aussi
Kaddu yi nga xamante ne Madiambal mi ngi fële ci réew Tugal di ko yëkkati saa su ne ci Ousmane Sonko, muy ay révélation yu bees yoo xamante ni ñu bari sax jàpp na ni moom gem bi moo ko yëngal, ndax document yooyu mu yor te envoyé ci fi benn général. Donc ndax kaddu yooyu bokkul ci kaddu yi nga xamante ni fi mu toll nii moo tax réputation Ousmane Sonko ñu bare tàmbali di ko nu koy gis beneen image muy yàqu, ndax kaddu Madiambal yooyu, ndax jàpp amul lu muy joué ci li nga xamante ne
Joué ci dara, parce que nit ki boo ko xamee, lépp lu mu wax rek da ngay xam lu tax mu wax ko. Moom fi mu nekk loolu la mën toog fa mu toog di sànni xeeram rek, waaye Sonko ku ko xam démb xam ko tey, xam lépp lu baax ak jub ak bëgg réewam ak yërëm doomu aadama yi, lépp luñ ko wax lu dul loolu rek amul. Waaw, bu ko neexee nag mën naa génn, waaye tamit nay sóoraale Yàlla daal. Xam nga, parce que Sonko dina lakk ñu bëri. Wallahi du caax dina lakk ñu bëri.
Am ni tamit Yooyu document, information yooyu day jafe loolu nga weddi ki nga xamante ni mooy Madiambal.
Yow, mais noonu rek la mën a def, noonu rek la mën a def. Fi mu nekk moom, man li ma koy ñaan moom Madiambal di ko lancé mu déglu ma, mooy na ñëw, fekkee mi ngi ci dëgg te li muy wax dëgg la, na ñëw, parce que nit ki boo nekkee ci dëgg.
Ah, mais mu ñëw tamit aussi. est-ce que tamit dina tax li muy xeex mu xeex ko?
Non, na ñëw. Non, non, non. Non, gis nga dëkk bi.
Wàññi nga dooleem, téye nga soxnaam, téye nga doomam.
Dëkk bi, képp ku dugg ci kaso bi am na lu tax nga dugg ci kaso bi. Sonko du question Sonko dafa nekk premier ministre ñu koy sosal muy meddi vengé wu du loolu de. Sonko jub jubal ak jubbanti la woote. Xam nga, mais Madiambal dama koy ñaan Bu fekkee mi ngi ci dëgg ak li muy wax ak lépp ngi ci moom, jëlul xaalis réew mi, Sonko la mu ko waxal moom na ñëw. Billaay, bu ñëwee lépp lu ci am tamit dañuy jël dëgg gi rek teg ko. Waaye mënul toog tamit daw ba pare aussi, xam nga, di sànni xeeram tamit, xam nga. Man barki dem sa xeer, am na xeer bu ma dal.
Yow ban xeer la dal?
Ah, day sànni rek. Xamul ku muy dal nag. Ku ñëw ndeysaan, ku baax la nag, na ñëw.
Kan ma jëmbal
Ñëwal te ku am fit la. Waaw, na ñëw rek seet si waale soxna si tamit, xam nga tamit.
Ah, bu ñëwee ngeen wàññi, bu ñëwee ngeen tee ko, yéen moom ngeen yàkkamti. Moom nee na Soxna si génnagul.
génn na. Waaw, na ñëw nag.
Fi mu toll nii sax dana ko yóbbuwoon pavillon spécial parce que dafa tawat.
Waaw, ne ay waay ma jàmbal ñëw na, sa jabar ji daa feebar, sa doom yaa ngi fi, ñëwal.
El Hadj, da nga bëgg iri ma jàmbal mu ñëw ngeen tee ko.
Moo nekk si dëgg kay, am nay document yu mu génne, mi ngi wax bu day ñëw, ay ma jàmbal.
D'accord. Médiation bi nga xamante ni am na magu Pastef yi ko doon dox ci diggante Diomaye ak Sonko, Père Alla Kane jiite ko. Dégg naa bi nu demee seeti ki nga xamante ne mooy papa yi son excellence, waxtaan na ak ñoom. Waaye tamit aussi bi ñu fa jógee bëggoon nañu rencontrer ki nga xamante ne mooy le président, mais daf leen neen ko déggee rek, recevoir wu leen, da leen beddi. Ndax loolu looy dëggal la?
Ah, man di jaaxal na ma man daal.
Dégg nga loolu yow?
Man daal dégg naa ko sax. Man guddi damaa bëgg incha Allah dugg xalwa.
Guddi.
Xool Jomaay lan moo nekk ci moom. Ah, gars yi jar nañ ko di gars yi fi nekk moom jaral leen mu, parce que gars yi seen problème mooy Jomaay Sonko tàqalu ko. Jaral leen dem Inde, jaral na leen def lu leen neex.
Yéen Jàpp ngeen ni mystique la.
Ah, laay di lépp mën na cee nekk.
Mais ndax président mystique dina ko gaaw atteindre noonu?
Ah, laay président xanaa du nit. Jomaay te bopp bi Jomaay bi réyul de.
Ngeen ni?
Ah, man daal.
El Hadj, ngeen ni Diomaye.
Man daal Jomaay bu demee ba gis ko wala problème bay dem ci papaam.
Mais El Hadj tamit El Hadj tamit président ngay waxal nag tamit aussi.
Ah diit, Jomaay ku baax la, président la te mat na li mu doon.
Waaw, mais boo nee Ah, boo nee Diomaye tamit aussi dafa mel ni.
Ah déet, waxuma loolu ko président. Xam nga Jomaay ñun patriote la.
Waaw.
Ñun chaque jour patriote yi, patriote la, xam nga. Mais yow xam naa da nga def Jomaay woo man defu ma ko dara de. Waxuma lu ay de.
Ah mais El Hadj, lan ngay wax ci suuf? Lan ngay wax ci suuf?
Lu may?
Wax ci suuf.
Non, waxuma dara ci suuf. Ma ñëw xanaa maa yéene kaso.
Waa déedéet.
Man damaa feebar sax wala damaa soox rek ñëw. Ma ñëw li ma lekk rek doy na.
Déedéet, Waa déedéet, déedéet.
Kaso.
Parce que dafa mel na koy président bi da ngeen mel na déedéet, yéen waa Pastef dafa mel ne daal cëram daal.
Déet, Sonko ku mu tànn mat nga li nga doon.
Waaw, mais yéen nag waa Pastef cëram est-ce que jox ngeen ko 100 %?
Kay Ah, man de Déedéet, Man Diomaye xaw ma ko Man Diomaye xaw ma
Jàpp ngeen ni seen boy la et puis il faut ngeen xam ne nag. Waaw mais waaw mais El Hadj, il faut ngeen xam ni Diomaye dootul boy kenn.
Non, man xaw ma Non, du question booy.
Il faut ngeen xam ni Bañ na ko ba dafa démissionné ci Pastef.
Waaw, mais xam nga booy Xam nga moom fekkoon avant muy nekk président la wone boppam.
Waaw. Lam ca doonoon doonu ko ci.
Xam nga juste bi muy kii rek Sonko bi nga naan ko xam nga kii mu noppi benn xaru kii yar yar.
Waaw.
Parce que nit ki doo dem léegi lu mu def rek dañ naan lii a tax mu def ko. Te Sénégal dafa garaaw. Sénégal dafa garaaw, nit ñi dañ lay jëy. Kii xam nga da ngay war ëpp la xam-xam. Xam nga yow li Yàlla moo la ko teg. Xam nga da nga wane sa bopp, xam nga di la jëy, di la jëy, di la jëy, di la jëy. Parce que Sonko li mu yéene boppam moom la yéene Diomaye. Patriote li ñu yéene seen bopp la yéene président Diomaye. Xam nga yéene wuñ ko dara lu bon. Dañoo bëgg rek yi fi gën a baax. Bu ko defee du leen rëcc. Parce que Diomaye bu leen rëccee rek, ah, seytaan dina ko këf de.
Diomaye bu rëccee.
Bu rëccee. Li muy def ni bëgg aw yoonu boppam.
Seytaane dina ko këf.
Seytaan da koy këf de. Te Ousmane, yow xanaa xamu Ousmane nitu Yàlla la. Billaay, xam nga maa ko njëkk a wax. Ba ñu bind naan am na koo xam nee na prophète la. Ousmane bu toogee meeting bu ñëwee li muy njëkk a def mooy léemu mbooloom. Barke Sëñ Tuuba Mbàkke. Ousmane wallaay man.
Jërëjëf El Hadj Rafet, nu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, aussi di ñaan rek ñi nga xam ñi ngi ci ginnaaw Ousmane ñu gën a jàppale Ousmane. Xam ne Ousmane mooy njiit gi. Parce que léegi booy seet sax am na ñoo xam dañ koy diir mbagg. Xam nga bay ñaan daal dañu meloon muy directeur yi ak DG yi ñoom ñëpp. Dañu meloon. Ñu continuer ko gën a jege askan bi. Gën a jege seeni nit. Te loolu day tax rek mu baax.
Aussi di nuyu Waly Bodian, ku sonn la, ku bëgg Ousmane Sonko la.
Wally.
Di nuyu Abbas Fall aussi, maa ngi koy nuyu, Birame Souleye Diop, ñoo xam dañoo bëgg Ousmane. Di nuyu tamit.
Ñooñu de dégg naa léegi jot kenn jotatu leen moom.
Waaw.
Yaa ngi leen di jot ba léegi?
Du jot. Jibi Gueye Ndiaye moom daal naa ko jot sax, waaye.
Daan nga ko jot?
Moom jotatuma ko de. Jibi Gueye Ndiaye kay, man kay gars yi day maa jaaxal. Ah, kii nag, ah kii ministre bi, kii ñu nommé temps yi passé waaye.
Kenn la Badou kii l'autre là mooy.
Déthié Fall.
Waa Déthié.
Déthié de dégg sama waay la de.
Yéen a ngi déggante ba léegi?
Man Déthié moo tax mu dugg Pastef sax.
Yéen dégganteetu leen?
Bon, Déthié de xam naa liggéey bi li mu yenu nag daa bëri de. Parce que démb nag maa ngi ko gis, xam naa nelawul nag, kanam gëm xam naa moom ma nga Waaw.
Kenn Déthié. Mais ay ñoom Abbas Fall yooyu say waay la nu.
Waa Abbas moom mënatuma ko jot.
Mënatu ko jot.
Abbas Fall moom mënatuma ko jot. Temps yi sa bëgg naa démissionné wut beneen waay, parce que sama gaay la moom.
Moom Abbas.
Yii sama waay la, mais nag temps yi moom dama.
Jotatoo ko.
Foo ma koy jote?
El Malick Ndiaye, ñooñu ñëpp say xarit la nu woon.
Waa El moom, waaw, El foo koy jote? Abbas Fall léegi dafa rajeunir sa gisoon ni muy doxee.
Waaye ah, dafa rajeunir.
Bonde Abbas.
Abbas.
Day bonde léegi.
Day bonde léegi.
Xam nga naa ko benn way wa Abbas day bonde. Jomaay day bonde, waaye Jomaay moom fi mu nekk moom day soox. Jomaay moom bondeetul.
Jërëjëf El Hadj Rafet ci disponibilité bi nga xamante ni defal nga ko tey Sénégal 7 encore. Di la béggee bu baax a baax a baax, di nuyu aussi sa soxna su baax si nga xamante ni la grande voyante Adji, la grande voyante. Sénégal yi, Sénégalais yi xam nañ ko. Moom defe naa moom boo demee ci taabalam boobu ba mu teg layu bi ba yëngal ñetti yëngal.
Ay jinne la yor.
Lu mu la wax, lu mu la wax nga teg ci bët.
Ay jinne la yor.
Fi mu ne réew mi, bitim réew ak biti réew, ñëppay woo Adji la grande voyante.
Man barke Démb de doguma la de, barke Rasul, am na loo xam te doo ko wax nit. Mais damaa tëdd nii mu toog si chaise, parce que bu toogee daa am yu muy def. Man damaa jékki rek tiit, daw dem tëj sa saal ba tëdd.
Ah.
Barke Rasul Yàlla bu ma dellu.
Ay jinne ko, ay jinne la yor. Ay jinne la yor.
Ah, moom koy.
Ay jinne la yor. Xam naa ne Sonko ak Jomaay bii lim ci xam bare na.
Gis bëri na.
Lim ci gis bare na. Aji, faaw ma ñëw laaj la Sonko ak Jomaay, nga jox ma ci ay révélation. Non, faaw ma ñëw.
Moom la dafa ragal kii.
Borom jinne yi la. Waa dafa ragal, xam nga ñi mën du ñu feeñ.
Du ñu feeñ.
Waaw, moom loolu la quoi, dafa mën moo tax ah.
Xam naa si dara.
Ah.
Ndeysaan, ko aji tag maa jox lu ma sangoo nag. Ndeysaan.
Waaw, dégg naa sang tamit, dégg naa am na ñu fay ñëw su ma leen di sang.
Ah waaw.
Non, man faaw ma ñëw. Aji daal la grande voyante. Xam naa ni ñemee ma joxe sa numéro, waaye bu ma ko ñemee woon dinaa joxe léegi sa numéro.
Ah, maanaam kii la, sama xarit.
Madame Ndiaye.
Def ko addiya.
Jërëjëf, di leen bëggee bu baax, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.